Subaak tey gii daal di janaxeloo réewum Sénégal. Ëttu yéenekaay gi di Bés Bi Le Jour ak suñu naataangu yéen ci daal di jottali ko ab xibaar mi ngi jëm ci wàllu yokkute njëgu essence bi ak gasoil bi, ak képp ku koy jëfandikoo nanga ko waajal bu baax a baax. Ëttu yéenekaay yu groupe Media Invest gi ne 20 dërëm daañ ko yokk ci wàllu ko njëg gi, te loolee moom nekk na mbir moo xamante ni deltu gannaaw dootu ci amati, dañ ko tàmbalee jëfee niki tey. Ëllëg nag la ñuy xaarandi nguur gi daal di ci àddu leeral tamit fan la daal di sukkandiku ngir rek jël dogal bu ni mel. Mu doon it lu suñu naataango yi ci journalu groupe Media Invest Guinée. Loolee day daal di laalale mbirum courant bi, waaye nag dana daal di am ak tan lu woyof lool ñeel ñi nga xamante ne seen loxo jotut seen ginnaaw, daal leen ci sédd ab cër bu lëw. Ana mbayum gerte moom kañ la bëgg a doon musiba ci réewum Sénégal? Nañ ko laaj L'Observateur. Enquête ba mu daal di becci subaak tey gile, moom itamit bàyyi ko ci dig-diglu Tubaak la ko wër ak njaq rek tiitaange gu mu daal di feesal ñeel ñi nga xamante ni ñoo doon liggéey ci wàllu ko xellu ko dawlin gi, wala bokk de sajax gerte gi ak lépp loo xamante ni moom moo di wàllu ko soppar ñi mbayum gerte ci réewum Sénégal. Musiba dëggantaan la journal bi daal di dégtale ne, ndax it nag loolee weesuwul ne 8000 ci ay doom aadama ñoom seenum xëy ñàkk nañu ko ba noppi, ñeneen ñuy waaj ñàkk seenum xëy. Lim bi lu mu gàtt gàtt mën naa yegg ci 30,000, te fi mu toll ni lee daanaka xamatuñ fu ñu tekk seen tànk, ndax ci nen la ñu toog fi ci wàllu ko campagne ko gerte gu kenn mënul tekk gët. Li ci am ak si néew, borom barke yi ak borom doole yi teg nañ ko loxo, siif ko ci loxol baykat yi, bàyyi leen seen xottu saako. La ci des, chinois yi roñ nañ ko yóbbu ko seen réew. Te ba tey gilee du benn pexe pa dogal bu ñu daal di jël ngir rek daal di koy lijjanti ci kilifteefu ko gouvernement bu Sénégal. Yéenekaay gi di L'Observateur ci lañ ko xëy jàng. Ci la ñu ubbi enquête yéenekaay yem ci mbir mu doy waar mu soxal tamit wàllu ko mbuus yi ak ni ñu koy jëfandikoo ci réewum Sénégal. Nekk na mbir moo xamante ni lee mi ngi gën di nëxal wàllu ko alam gi, nar a def tamit ay njeexital ci dundu askan wi. Journal beek pa gëstoom bu yaatu moom itamit mu ngay joxar bi baaraam tuuma ay kuréel ki mbootaay, waaye tamit ñi nga xamante ni wàllu ko mbuus moomee dañ koy jëfandikoo ko jaay la cee seen waru gar ta matale wuñu ko. Yéenekaay gi di enquête ne moom sax fi mu toll nii daal xelam tey no ci wàllu ko mbuus yooyu ak la ci nguur gi santaane woon ne dañ koy for dajale ko génne ko fi nga xamante ni moom moo di ci marché bi, ndax gisut fenn foo xamante ni le fa lañ ko dal di tekk, te nag nekk na jafe-jafe bopp bu ñu moytandiwulee mën naa doon luy gaar dundi nopp doomu aadama bi, yegg sax ba yóbbu li nga xamante ni moom moo di bakkanam ak ni mu tuuroo ci marché bi jamono jile. Yéenekaay gi ne ay kuréel yi sàllu wàllu ko xeex bi nag sol nañu seenaw dàll. La ñu bëgg rek mooy ñu teg geneenu ko saafara guy tax kuutalu ko wàllu ko mbuus yooyu daal di beggandi ci réewum Sénégal, ba la ñuy ragal ci alam bu nax ñi mën ko moytandiku ëllëg ci biir. Ca diggu hôpital Le Dantec la ñuy daal di akkee ji ànd ak yéenekaay gi di Source A ak pàkkab suuf ba ñu ne dañ ko naroon a dog toll ci 3 hectare ngir rek daal di koy wecc ay koppar ci hôpital Aristide Le Dantec. Mu nekk xalaat boo xamante ni ginnaaw ba mu jibee ay këru liggéeyukaay yu bari, ku ci nekk xaatim nga sëpp bataaxal ngir rek jot ca suuf yooyale wala bokk wàllu ko tabax gi teg ko ci taabalu ko njiitum réew mi. Ginnaaw bañ ko ko daal di yeggee moom son excellence président de la république Macky Sall mi, yéenekaay gi ne googile projet nag nañu xam ne dootul ontu, ndax it nag raxasu na ci ba set. Yéenekaay gaa nga naan ginnaaw rek tànneef gi ñu def sax jëmale ci benn barabu liggéeyukaay gu waroon na tabax yeesalaat lépp lu di wàllu ko jumtuwaay ca barabu fajukaay bu mag boobili, jël nañu dogal daal di ajandi lépp teg fi suuf ba yeneen i jamono. Lu jëm ci njaayu ko 3 hectares yi foofee moom wax jën nañ ko fekk géej ndax dootul amati. Place de la Nation moom kenn du leen fa fekk tey. Ñooñe nag ñoom ñoo di opposition bi tënku ci Yewwi Askan Wi ci kilifteef ak Ousmane Sonko ki gaayam. Yéenekaay gi di Vox Populi xëy ngooy ci wax jëne ñoom nag seen bëgg-bëgg préfet bu Ndakaaru moo ko dal di gàntal. Xam le ne ñoom opposition bi nag lañ namoon tey jilee ci aljuma ji yëngal réew mi dootul mën a antu. Lam teg ci seen loxo gannaaw bataaxal bi mu leen dal di baaxee ci wàllu ko tere googi du lenn nag lu dul ne liggéey yi ci wàllu ko BRT bi la ñu bañ ñi daal di koy pëndal. Ba mu fa nawetee ba noor du ko fekk ci kaso bi moom Pape Alé Niang, taskatu xibaar yi ay guddeem mi ngi gën di lëndëm, jatankam bi tamit gisuñu lenn loo xam ne moo koy daal di yombaxal. Enquête yu ni kay ni information judiciaire ba ñu doon ubbi ci moom jeex na tàkk, te la koy yoon nag weesuwul ne benn weeru kaso beneen daañu ko dal di dolli ci ab daanam. Xanaa kon dafay daal di fekki ab soxna boo xamante ni le ay mbiram tamit dal ne lëcc. Libération yi ni kay xëy rek daal di koy sottandiku, ma nga bàyyi ko ci Candé Fall. Jàppale na dëkk bi ay mbir yu doy waar am na fa ci diirub daanaka benn weer doon ñaareetu tànk yun fa daal di faatandoo. Enquête ba nekk ma ngay daal di wéyandi. Jàppaleen turu soxna si Wuli Sanqare mooy ki nga xamante nag fi mu toll nii jàpp nañu ne moom la loxoom taqrib ak deret ca googile ñaawteef ak it nag.
Ginnaaw ba mu tàbbee ci loxal takk der yi, yéenekaay gi ni jot nañu ab xibaar ne dañ ko daldi bett muy foot ab yére bu ñu fekk deret ja di rogalaat. Yéenekaay gi ne enquête kat yi daje nañoo ko ca Candafal, doon dëkk gi musiba gi di amee. Ay nit yoo xamante ni nee nañu seen bët moo leen may, gis nañu kañu ne moo dal di boom xale yooyu doon wuli sànqare, ak it nag dégg seen nopp mu doon tëkkoo ko xoqatal jëmale ci maamu ñaari gone yooyu faatu ba noppi. Te lépp bu ñu ko tënkee, yéenekaay gi ma nga naan mbirum fiiraange dong moo waral ab fayantoo ba ñaari gone doon ay moomin ñi lépp ci seenaw fan.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La ilaha illallah.